أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Mbokk yi, ñëwaat nañ ak yéen suñu émission bi nga xam ne dañ koy def ci IM Télé jamono bu nekk, ñi ciy jàngale mbiram diina. Suñu émission tey dañ ko jagleel benn borom xam-xam, ànd seeg moom ñi bëgg a jàngale benn tomb pour waxtaan ci, jëriñante ci ak jaami Yàlla yi. Mu nekk borom xam-xam boo xam ne jàngalekatu alquran la, jàngalekatu xam-xam la, yarekat la, nit ku baax la, fu baax la jokku, fu baax la askano. Ñu koy wax Oustaz Mouhammad Top. Suñu plateau tey moom lañ dalal, ñi bëgg a waxtaanee jikko, li nga xam ne nii moom la ci Yàlla wax ak li nga xam ne moom la ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Kon yaa Muhammad, ñu ngi lay dalal suñu plateau bii nga xam ne plateau la boo xam ne dañ koy def maanaam ngir jàngale ci xam-xam, jàngale ci mbiram diina, loo xam ne jaam bi dana ci mën a jëriñoo. Moo tax tey ñi dalal la, naw sa xam-xam bu rafet ak sa jikko ju rafet. Moo tax maanaam ñi dalal la suñu émission tey bii, bëgg ci ànd ak yow. Kon dañ lay jox nga nuyoo, soo paree ñi continuer maanaam ci programme bi, bismillahi taala. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله في السر والإعلان، والعبد لله ما لله من ثان. فالحمد خور بعيد ليس يدركه سوى الخليفة من قاس ومن دان. الحمد لله باب الحمد مفتوح، والله بالحمد محمود وممدوح. الحمد لله رب العالمين. Gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi waxaat alhamdulillahi rabbil alamin. Aboubacar, gannaaw bu ñu nuyoo mbokk yi nga xam ne ñu ngi seetaan IM Télé, di ci jiital sunu sëriñ si, suñu sëriñ bu mag muy Seydi Mawlaay Oustaz Aliou Ndaw ca Malik, di ko siyaare, di tëbb ci moom. Suñ ko nuyu, nuyu nañ suñu waa kër sëriñ yëpp, muy Seydi Mawlaay Cheikh Hassan Deme, di leen siyaare bu baax, di la nuyu, di la siyaar ci dalal bi ñu dalal ci émission bi nga xam ne bu am solo la. Ñi ci ñaan Yàlla na Yàlla jëriñu ci bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Bismillah.
Muhammad, marhaban, ñu ngi lay ndokkeel bu baax, di la wax rek ne nuyoo bi am na solo, kàddu yi am na solo. Waaye Seydi Muhammad, dañuy laaj yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla jikko la ko taggee ci alquran, wa innaka la ala xuluqin azimin. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ci hadis ne innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaqi. Ba tey it yonentu wax ne adabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Kon Seydi Muhammad, kon jikko Yàlla moo njëkk a jàngale, am na importance. Yonentu bi nga xam ne yonentu bi Yàlla la, ba mu ñëwee daf ne Yàlla daf maa yónni pour ma mottali tedd ngay jikko yi. Ba muy wax ne Yàlla moo ko yar, daf ne Yàlla moo ma yar, rafetal sama yar. Ku ne xam ne ne maanaam yar bu rafet mooy jikko ju rafet. Léegi tey gis nañ ne jamono jikko yi yàqu na ci lu nekk. Léegi lu waral jikko yu yàqu yooyu ak jikko yi suñ bëggee maanaam mu baaxaat, ci lan la ñuy jàpp ak ci lan la ñuy roy ba nga xam ne jikko yi danañ baaxaat ni Yàlla taggee woon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci jikko ci alquran? Bu boobaa ñi am jikko yooyu, yonent bi nga xam ne wax na ne damaa ñëw pour mottali tedd ngaay jikko yi, jikko yooyu mu mottali ci ñin, jikko yooyu maanaam fu mu toll nii dee na. Léegi lan moo ko mën a dekkalaat ak yar bi Yàlla yar yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Suñ ci bëggee yar suñu njaboot, ci lan la ñuy daw sukkandiku maanaam pour mën a am éducation bu baax boobu, jikko bu rafet boobu? Kon loolu laa lay question ci suñu temu tey bi bismillahi taala.
Oustaz, jërëjëf.
Ñu santaat Yàlla bu baax. Nga laaj lu am importance, muy al axlaaq, te mooy jikko. Yàlla bakkee ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci Alxuraan. Nga xam ne waxkat ba waxoon na: innamal umamul axlaaqu ma baqiyat, fa in humu dahabat axlaaquhum dahabu. Xeet wi li leen fi bàyyi mooy jikko. Bi fi jikko néew git, jàmm neexu fi. Biñ demee ba jikko am, ci la jàmm am. Biñ doxee ba nga xam ne jikko mu ngi bëgg a jugaat pour laxas dem, mu mel ni jàmm mu ngi départ pour dem, ndax li xew yépp ci ñàkk jikko la. Nga laaj nag yonentu sallallahu alayhi wa sallam bi ko Yàlla waxee ne wa innaka la ala xuluqin azim. Jikko su fekkee am na yemuwaay, yow yaa toog ci njomboxtoon ba. Mbër soo ko yoree ba mu pare, nga def ci moom lépp li nga war a def ci moom, mu war a jëm ci làmb joo xam ne mel na ni am na mbër yu fi jaaroon. Yow mi defar mbër mi ba pare te xam ko, yaa gën a xam li mbër mi làmboo. Yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàllaa ko yar. Mu wax ñu ko ne Yàllaa ma yar, rafetal sama yar mooy sama jikko. Yàlla xebal ko mu nar a ñëw. Bi mu ñëwee, li mu ñu njëkk a wax mooy qad jaatkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur. Ab médecin ñëwal na leen. Médecin mën naa am fu mu bàyyee ko, ñuy am ci moom yaakaar ba keroog ñuy gisee ci moom lu safaanoo ak lim andi. Kii nag dafa ñëw, ñu ne ko fa bàyyee ko, mu ne ci Yàlla la bàyyee ko. Kon dañ ciy déggee ne lépp luñ soxla rek mu ngi ci moom, sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu ñëwee, jàngoro bi muy njëkk a faj mooy bi la jël jamono, moom mooy jikko. Wa shifaa'un lima fi sudur moom la wax. Ndax xam nga ne li xew léegi du dara lu dul jikko yu yàqu. Xale yi ñu ngi ñàkkee teggin mag ñi. Suñ demee ba nga xam ne doom mën na jàkkaarloo baayam rey ko, doom mën a jàkkaarloo yaayam rey ko, doom mën a ëlbatiku di ñàkk teggin ci mbedd yi, jikko moo manqué. Loolu tam, loolu moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee, lim njëkk indi mooy shifaa'un lima fi sudur. Ndax kat xol moo ne ci jëmm nga xam ne su baaxee lépp baax, waaye su xol yàqoo lépp yàqu. Moo tax moom moo waxoon ko ne innal quluba tasda'u kama yasda'ul hadid. Xol dafay xoomaat comme ni nga xamante ne weñ noonu lay xoomaake. Kon nga gis ne jikko loolu rek mooy li nga xam ne moom la ñu waroon taxaw ci société bi pour defar ko. Léegi nag su fekkee Yàlla sëpp na yonent Yàlla Muhammad, li war a ne ci moom yëpp mu def ko ci ba pare, tagg ko ci jikko, dañuy war a jël yonent Yàlla Muhammad sëpp ko, mu nekk marchandise moo xam ne lépp lu ñu soxla mu ngi ci biir, ñu gësam la gën ci marchandise mi, ñu génn ko, muy jikko. Jikko jooju nag pour xam ko jafe na. Moo taxoon ñu laaj suñu yaay Aïcha ne ko lan mooy jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Soxna Aïcha mu ne kaana xuluqul Qur'an, yonent jikkoom moom mooy alquran. Nga xam ne Baay waxoon na ko coo xam ne ko wa takfiihi matan zaatuhu wa sumaatuhu muhammadun wasul jaamihul matxi mubrimu. Yow yonent, sa tur wi kese doy na la tagg. Ndax lu tax? Dafa jikkoom biir gi dafa wér, biti gi dafa wér. Comme biir gi dafa wér, biti gi wér nag, mu ñëw suñ ko wanee gannaaw dañ ciy déggee ni ñun liñ bëgg duñ ko am. Kon bi ñu laajee soxna Aïcha, mu ne kaana xuluqul quraan, jikko muy alquran. Lan moo des? Mooy wëri alquran. Bi ñu wëri alquran, ñu ñëw ñu fekk alquran gëlëmal ku ne, parce que Yàlla dafa wax ne wa haza kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun, waaye nag dafa am ñaar: liyadabbaru ayaatihi wa liyatazakkara. Kon ndeke pour ñu àgg ci axlaaqu rasulillah, laaj na ñu def tadabbur ci alquran, mais laaj na ñu def tadakkur ci alquran. Suñ defee tadabbur ci alquran, def tadakkur, mën nañ cee jël ñaar rek ñu roy ci yonent Yàlla Muhammad, nga xam ne konoon doon na tax société bi baax. Mooy waa ji nga xam ne ñëw na ci moom, laaj ko ne ko dama bëggoon nga waar ma, mais nga gàttal waaraatu yi. Yonentu benn baat la ko wax, mooy laa tax dam. Te léegi suñ xoolee jikko yu yàqu yi, koo laal rek da xam loo daj ci moom. Wala ndax lu tax? Dafa am ay vitamines yoo xam ne moo manqué ci moom. Rayante bi kenn xamul nu mu toll, xapante acide bi kenn xamul nu mu toll, tuumalante yi ci wàll gu ci ne kenn xamul nu mu toll. Lu ko waral? Jikko ju Yàqu moo ko waral. Léegi nag kon suñ xoolee yonentu sallallahu alayhi wa sallam, moom comme dafa nekk médecin boo xam ne dafa ñëw pour faje. Bi ñëwee ñu seppi lenn ci ay jikkoom, ñu xool baatub laa taxdab, mooy bul mer. Nga xam ne mer xaw na tukkal àdduna. Moom dafa wax ne soo meree, bu la fekkee nga taxaw toogal, bu la fekkee nga toog tëddal, soo ko mënee na nga jóg nga jàpp nga julli ay rakk. Kon médecin la boo xam ne lenn lu ci ne dafa indi ay comprimé. Yonent Yàlla Muusa alayhi salaam dafa xëy bés mu tëdd gént. Bi mu géntee, Yàlla wax ak moom ci gént gi ne ko soo xëyee da nga daje ak ay mbir. Li ngay njëkk a dajeeg, soo dajeeg moom na nga ko jël nga wan na ko. Ñaareel bi na nga ko suul. Ñetteel bi su la xettali ko na nga ko xettali. Yonent Yàlla Muusa alayhi salaam xëy. Bi mu xëyee génn di dox, aw xeer la njëkk a dajeeg, am montagne. Léegi mu ne ah, montagne de la lañ ma waxoon ne soo xëyee li nga njëkk a dajeeg na nga ko jël nga lekk ko. Montagne nag nu koy nit di lekk, waaye comme ndigal la, xaaral ma jëfandikoo ndigal. Mu continuer topp ko, topp ko, topp ko ba mujj soppeeku benn xeer bu ndaw, mu jël ko wan na. Mu dox ba ci kanam, mu gisaat benn satala wurus, mu jël satala gi gas suul ko, wan ko gannaaw dem, satala gi sulleekuwaat. Mu jëlaat suulaat, wan ko gannaaw dem, mu sulleekuwaat ba muy ñetti yoon. Mu ne ah, jëf de mu ngi des, mu ngi am ci ñett, xaaral kon ma continuer dem. Mu dem ba mu yàgg mu gis ñaari picc yu njëkkalante. Picc même mii mu ngi dàq morom mi, bëgg koo lekk. Menn picc mi ñu dàq mu ngi jëm ci yontu Yàlla Muusaa ne ko dama bëggoon nga xet li ma. Mi ko dàq ni ko dama bëgg nga xet li ma ndax moom laa bëgg a añee. Menn mi ne ko ah, yontu Yàlla Muusaa, dimbali ma bala maa lekk. Te dañ ko waxoon ne ko la ñetteel ci la ngay dajeeg, suñ la xeetli ko xeetli leen. Yontu Yàlla Muusaa mu jël picc mi nga xam ne moom lañ dàq, mu jël ko dugal ko ci poosam. Benn picc mi ñëw ci kaw garab gi ne ko yontu Yàlla Muusaa, maa ngi lay ñaan nga xet li ma. Picc mi ci poos bi ne kon maa ngi lay ñaan nga xet li ma. Kii mu ngi bañ ñu lekk ko, kii mu ngi ko bëgg a lekk. Waaye xoolal yontu Yàlla Muusaa ci li ma lay wax rek, ci li nga laaj mooy jikko. Yontu Yàlla Muusaa wax picc mi ci kaw ne ko léegi dama bëggoon léegi ma wax ak yow, nga xool sama jëmm ji fu la gënal ma jox la fa yow nga lekk ba suur te nga bàyyi sa morom mi. Mu ne ko déedéet, man moom laa soxla. Yontu Yàlla Muusaa wax ak moom, wax ak moom ba picc mi nangu. Bi mu nangoo mu ne ko léegi man ci kaangu bopp bi laa soxla. Mu ne ko waa baax na. Yontu Yàlla Muusaa tëdd, picc mi ñëw dal ci kawam. Bi mu demee ba nga xam ne leer na ko ne yontu Yàlla Muusaa caaxaanut la, picc mi naaw, mi ci poos mi naaw, ndek ay malaaka lañ, dañu ñëw pour firi la si gént gi. Waaye li ma soxla rek ci wax ji mooy bi mu xëyee ñu ne ko li ngay njëkk a dajeeg nañ ko lekk. Malaaka yi dañ ko wax ne ko li nga njëkk a dajeeg muy montagne bi mooy mer. Kon yonentu bu neexee docteur boo xam ne lu ni moo koy faj, mu ne la soo meree boo taxawee àggal suuf, ndax mero melokaanu seytaane la. Te bul fàtte ne addis bi waxoon nañu ne seytaane nii direct di dawee ci doomu aadama noonu lay dawee ci ni noonu lay dawee ci doomu aadama. Kon seytaane nii direct di dawee noonu lay dawee. Léegi nag yonent Yàlla Muusaa ñu ne ko montagne boobu moom mooy mer. Kon soo meree ca tàng-tàng ba nga faj ko, soo paree rek di ko réccu. Moo tax léegi nga gis ñii faj ñii mer yëpp di ko faj, seen àdduna tukki na. Feeñ na ci kër yi, ci jigéen ñi sëy, feeñ na ci góor ñi, fu ne feeñ na fa ci jikko ji yàqu. Waaye suñ jëloon axlaaqu rasulullah, mooy jàngale bi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ñu teg ko, xoolal moom ci li muy jàngale lu ne moo ci jiitu. Toog na bés benn waay bu mu leboon bor ñëw fayee ko bu ñàkk teggin, poñe ko, xaw ko gëdd, ne ko fay ma sama bor. Aboubacar bàyyi ko kon Seydina Umar ibn Xattaab bàyyi ko fële ñëw song ko. Yonent sallallahu alayhi wa sallam wax Umar ne ko teeyal, wax ma ma fay bor, nga digal ko mu am teggin ci ni muy fayee ko, waaye da nga koo tiital, demal nga jël ci magasin ba lu toll ci ay kilo nga ñëw jox ko ndax da nga ko tiital. Lii lañ soxla ci maandu. Moo tax Alquran ne inna laa ya'muru bil adli wala ihsan, maandu ak rafetal. Kon daal fi ñuy tëjee mooy jikko daal, pour ñu am jikko ju baax, nañ jël yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam jàngale ko ci kër yi, nañ ko jël dugal ko ci biir école yi, nañ ko jël yóbbul ko ci mbedd mi. Suñ ko defee rek dañu am jikko ju baax. Loolu daal mooy li nga xam ne suñ ko royee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mën nañu am jàmm.
Macha Allah, Cheikh Mouhamad, ci leeral gi nga doon leeral ci li ma la laaj, dëgg-dëgg Waxtaan bi am na solo. Nga jàngale ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, benn waay ñëw na na ko damaa bëgg nga digal ma, waaye benn baat la ko digal, daf ne ko laa tax dab, bul mer. Te mer mooy loo xam ne lépp lu doomu aadama def rek mer moo ko def loo. Waaye alquran daf ne wal kaazimina al xaysa wal aafina ani naas wallahu yuhibbul muhsinin. Yàlla daf ne maanaam ñi nga xam ne dañuy nëbbu seeni mer, buñ meree war na ko di jéggale, nee na ñooñu la Yàlla bëgg. Yàlla bëgg na ñi nga xam ne dañuy rafetal. Léegi pour nit ki mer mën a wan na meram, foog dañ koy dugal ci école, maanaam al axlaaq, école bi nga xam ne dañ fay defaree jikko, jikkoom mën a baax. Suñ ko dugalee ci école boo xam ne dañoo defar jikkoom, nit mën na koo romb ci mbedd mi def ko loo xam ne maanaam daf koy mer, waaye dafay sukkandiku ci laaya ji Yàlla wax ne wal kaazimiina al xaysa, bu boobaa dafay nëbbu mer mi. Léegi nag pour nit ki mën a nëbbu meram moomu, foog maanaam mu dugg ci école boo xam ne dañuy defar jikkooy saahir bi, defar jikkooy baatin bi. Bu boobaa loolu dana nekk loo xam ne lu am solo la. Cheikh Mohamed, suñu dernière question bi ñu lay laaj mooy Yàlla dafa wax ci alquran ne yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naaran waquuduha annaasu wal hijaaratu. Seydina Ali ba muy firi laay jooju mu ne ay adibuhum wa alimuhum. Seydina Ali ba muy firi laay jooju mu ne li ci Yàlla namm mooy adibuhum, mooy nañ yar ndaw ñi, waaye wa alimuhum. Léegi jamono bu njëkk da nga daan gis xale muy def naka si dul noonu, nga wàcc fa nga nekk fàq yar duba ko ba muy bëgg a dee, ndaxte la muy def nekkut loo xam ne lu baax la. Mu daw dugg seen kër wax papam ne yaa ko dóor, papam du la wax dara. Noonu lañ daan yeree. Waaye tey boo fi romboon doomu jàmbur muy def naka su dul noonu, sa yoon nekkut ci, ndaxte soo ko dumaa wala nga wax ci dara mën na laa indil gàllankoor. Moo tax kenn ku nekk dafa bàyyee sa bopp sa njaboot nga mën koo yar, te kenn ku nekk léegoo léeg nga bàyyi sa njaboot mu génn, am koo xam ne gis na ko mu def naka su noonu, mu mën a taxaw yar ko. Waaye loolu lépp dañ na loolu moo waral société bu yàqu bi. Kon léegi kon nañ lañ leen di jàngalee ak nañ leen di yaree ba nga xam ne jukko yi daañ ko mën a defar ba nga xam ne lu baax lay doon. Kon daal loolu mooy suñu dernière question bi nga xam ne moom lañ lay laaj, nga tontu ñu ci. Dëgg-dëgg waxtaan bi am na solo bu baax a baax.
Macha Allah oustaz. Yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naaran, fegal leen seen bopp ak seen njaboot safara. Dañuy dellu rek ba léegi ci jikko rek ci lañ ne. Yonent sallallahu alayhi wa sallam moo nekk mission boo xam ne lu ne indil na comprimé bi mu bàyyi ko ci Yàlla. Ñaari comprimé la indi: hudan ak rahma, njub ak yërmande. Ñaar yi lépp lu doomu aadama soxla rek mu ngi ci biir ñaar yi. Kon qu anfusakum, comme ni nga ko waxee, ni ko Seydina Alioune firee, mooy jàngal leen, yar leen. Dëgg-dëgg ay bi firiwul lu dul loolu. Boo gisee yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nit ki bi mu taxawee pour bëgg soxna, yonentu andi na ñeent, ñett, andi na ñeent, mais bi mu mujjee boobu la soxla. Nee na tunkahul mar'atu li maaliha wa jamaaliha wa xasabiha wa diiniha. Mu ne fa alayka bi zaati diin. Takkal jigéen ngir alalam, bu amee alal, takk ko ngir askanam, takk ko ngir taaram, waaye takk ko ngir diineem. Mu ne nag mu bàyyi fi ñett yi, mu ne fa alayka bi zaati diin, maa ngi lay diin dénk borom diine. Jigéen diine dafa am ci moom solo. Su fekkee Yàlla dimbale la nga mën a takk borom diine, baax na. Su fekkee mënoo takk borom diine, góor góorlul ba ki kiy ñëw bëreel ba def ci moom diine. Parce que lu tax suuf la jo soo xam ne dafa yor ay tilim tilim yu fi ne, yaay jéem a def pexe pour defar ko. Boo gisee Yàlla bi muy joxe misaal ci jigéen ci alxuraan, dafa ne nisaaukum xarsun lakum faatu xarsukum an shi'tum. Seen jigéen ñi seen tool lañ. Te xam nga ne tool li ñu fi lëjal mooy baykat bu ne xam nga ne la lëjal si tool mooy ñax. Te comme ni jamono la ji, jigéen ñi bëri na ay jikko yoo xam ne dañoo ne ci moom. Te yow mi nga xam ne yaay ku góor ki, mooy yaay jëkkër ji, muy suba muy ngoon muy guddi muy bëccëg, yaa war a bay. Kon pour nga mën a fegal xale bi safara, dafa am fooy njëkkee ci yaay ji. Su mënta julli, julli loo ko, nga bëri ak moom ba muy julli.
Ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale, boo amee soxna, waxtu woo ko soxlaa fa am loo war a jàng, soo paree dafa am loo war a jàng, soo paree ngay naxtaan ak moom, di naxtaan ak moom, ngay jéem a def ci moom diine. Bu fekkee yorloo borom diine, soo demee ba nga xam ne jaar nga ak moom fii, bu la Yàlla dimbalee nga bokk ci ñi muy may njaboot, njaboot gi sosu ci lii, ci jaamu Yàlla ak ñaan, su ñëwee pour defar ko dana yomb. Su ko defee, su doom ji juddoo, yonentu mu ne nañ ko tuddee turu rafet, ndax tur dafay jeexital ci borom. Kon takkal nga ko yaay, bëri yaay ba am loo def ci moom, léegi nag na nga bëri moom ci turu rafet. Boo amee turu rafet, am na foo xam ne bu fa tolloo, teqaleel tëddinu góor yi ak jigéen ñi. Ku mën a jàngale la, ndax lenn lu ci ne dafa xam lan moo ci conséquence bi. Soo demee ba nga xam ne àggale ci 7 at, yóbbu ko ci daara mu jàngi, nga jàngal ko lépp loo xam ne diineem loolu la laaj, wala boog faqra wa maa tayassara min alquran, la jàpp ne ci alquran ak la jàpp ne ci diine, nga jàngal ko ko, mais mu xam ne moom kon ndeke nit la koo xam ne l'islam daf koo soxla. Soo jaaree ak moom fii ba pare, te boo demee ci borom risaala day wax ne wa arjal qulubi maa lam yasbiqi charra. Am na koo xam ne tey ci jamono doom day juddu, ñu jël yóbbu jardin d'enfant. Waxuñ ne bon na de, mais jullit bu sa doom juddoo nga am loo yaakaar ci moom pour fegal ko safara, ci ma def pexe alxuraan jiitu ci moom, nga bëreeg moom. Soo amee 7 at nga julliloo ko, soo amee 10 at ak 10 at nga julliloo ko, su bañee nga dóor ko, mais dóor yi bu mu hegg fenn fi, ngay naxtaan ak moom, naxtaan ak moom ba keroog muy xàggee fenn fi. Léegi nag loolu li ñu koy may mooy alxuraan dafa bëri lu muy jàngal. Comme li nga wax léegi, bu njëkk a bàyyi daanañ góorgóorlu ci njaboot gi. Léegi nag bàyyi joo xam ne day taxaw taxawaay yonent Yàlla Ibrahim moo yomb tus. Yonent Yàlla Ibrahim, Yàlla bi mu koy bàkk dafa ne inna Ibrahima kaana ummatan, Ibrahima umma la. Te li nga jàng ci alxuraan, baatub umma danay ñëw di tekki diine, baatub umma danay ñëw di tekki am mbooloo, baatub umma mën naa ñëw tekki kenn koo xam ne ko am solo la. Yàlla mu ne inna Ibrahima kaana ummatan, Ibrahima benn nation bu taxaw la. Sëriñ bi mu koy jàng dafa wax ne Ibrahima mooy koo xam ne bàyyi la ci këram, bàyyi la ci mbedd mi, bàyyi la ci marché bi, bàyyi la ci dëkk bi, moom fu mu dem bàyyi la. Xam nga xale yi soo leen bëgg a yar tey ci jamono, am na loo xam ne soo leen gisee ñu def ko, xikma ci ngay jaar ak ñoom, mooy da nga leen xoo ñu ñëw, nga naxtaan ak ñoom, nga bàyyi xel ne alxalqu kulluhum iyaalullah, njaboot gi njabootu Yàlla lañ. Kon daal qu anfusakum wa ahlikum naaran, fegal leen seen njaboot safara. Ci yaay ji nga ko mën a bàyyi, ci nga ko mën a njëkkee. Bëreeg moom, def ci moom lislaam. Su doom ji juddoo, nga bëreeg moom, def ci moom lislaam. Parce que alxuraan bi muy addu ci doom ak alal, liñ gën a bëgg tey ci àdduna mooy doom ak alal. Yàlla bi mu koy tudd fitna la ko tuddee, innama amwaalukum wa awlaadukum fitnatun. Fitna boobu nag am na ñoo xam ne biñ ko yoree, fitna bi dafa nekk dëgg ci ñoom, ndax waxtu woo yoree alal joxoo ko Yàlla, fitna lay doon ci yow. Soo yoree sa njaboot joxoo ko Yàlla, fitna lay doon ci yow. Kon boo xamee sa alal, na ci Yàlla am cër. Soo xamee sa njaboot, jël ko nga jox ko Yàlla. Soo ko defee, boo liggéey Yàlla mën laa dimbale. Kon daal yaa ayyuhal lazina aamanu qu anfusakum wa ahlikum naaran, yar sa njaboot mën a koo jaare daal furul takkal ko yaay. Su juddoo nga tuddee ko doom turu baax. Su demee ba nga xam ne am na 7 at, yóbbu ko mu jàngi. Su demee ba nga xam ne mën na 10 at, bëri ak moom mu miin julli, ndax cër yi miin ko, xol bi it nangu ko, pour boo léegi mën a yomb ci yow. Loolu daal moom lañ yaakaar ne su ko nit defee, mën naa fegal boppam ci safara, mën naa fegal njabootam ci safara. Waaw. Kaddu gu mucc mooy dañuy sant Yàlla bu baax, di wax ne comme yonentu wax ne balliqu anni walaw aaya, jotalal leen ma donte benn aaya la. Ñuy dénk képp kuy jullit, dafa am benn baat bu xew boo xam ne war nañ ci bàyyi xel. Yonentu dafa nekk jàngalekat boo xam ne bàyyi ba baxu dara. Gis nga fi mu toll ne boo xoolee ci ñi liggéey ci société yi, société boo dem lañ fa jël ci ay gardien kenn xamul nu mu toll, taxul lañ bëgg mu am. Kër goo dugg, li ëpp ci borom kër yi, borom xaalis yi, ñu ngi jël ay gardien teg ci seen bërëb, seen buntu kër yi, mais teewul nit danay jaaree fële ñëw toj ko. Gis nga baatub asalaamaaleykum, maa ngi dénkaane nañ ko xëccaat ñun di ko ci kër yi, di ko jàngal xale yi. Suñ xëyee, jigéen ñi ak xale yépp nañu nuyu baatu asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum nga wax ma ko, ma delloo la waaleykum salaam. Yonentu jàngal li ci loo xam ne su fekkoon moom la ñuy def, kon dëkk bi dootul jar gardien. Waaye ay jaaf gars yi sawaa na ngeen def baax na de, mais du nuyu jullit dafa am lu moom, dafa am loo xam ne xalali jàmbur la, am na loo xam ne lislaam loolu la moom. Nga xëy ni ma asalaamaaleykum, ma ne la waaleykum salaam. Jigéen ji ñëw wax ko, Xale bi ñëw wax ñu xendoo noonu aleykum salaam jooju laa budda bu fu ñu mën a toll rek danañ nekk ci jàmm. Kon daal suñu kàddu mooy nañu xëccaat baatu asalaamaaleykum di ko waxante, di xam ne ñun ay julli lañ, mais nañ fiir ci suñu njullit gi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Macha Allah, Cheikh Mohamed, kontaan nañ ci waxtaan wi, rafet na lool ci émission bi. Di wax rek ne fi nga tëjee mooy nañ delluwaat di wax asalaamaaleykum. Xam nga loolu lépp dafay delluwaat ci mawduu bi ñu doon wax, maanaam jikko yi yàqu yi. Moo tax fu mu toll nii tubaab bi ñëw na récupérer maanaam sin asalaamaaleykum gi nga xam ne yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko sëppal, mu nekk ordonnance boo xam ne dafay saafara suñu mboolem yàqu-yàqu yi. Léegi tubaab bi ñëw récupérer ko, retirer ko, jox ñi ay baat. Kon loolu lépp dafay dellu ci tomb bi ñu doon jàngale. Dëgg-dëgg waxtaan wi rafet na. Kon lii moo doon suñu émission bi nga xam ne tey dañ ci dalaloon Seydi Mouhamed Top ci IM Télé fii. Ñi ngi gërëm suñu sëriñ Mawlaay Seydi Oustaz Aliou Ndaw, nga xam ne mboolem lu ñu fi wax ci xam-xam rek mu ngi jógee maanaam ci njàngale mu rafet ak ci yaram bu rafet. Ñi gërëm waa Kër Cerno lépp, di gërëm mboolem waa daayira Nuurul Kamal, ñi ngi gërëm ñëpp. In uridu illa al islah wa ma tawfiqi illa billah. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jazakumullah.